Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira wa baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, doomu ndey yi, noo ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xam ne dañu koy am ci weeru koor, di fàttali ay tomb yoo xam ne xëy na mu jariñ nu. Sunu jotaayu tey bi nu bëgg a waxtaane ñaan ci biir weeru koor. Ku ne xam na ni jaamu Yàlla dëgg-dëgg moo di ñaan, ndax ñaan mooy wone tolluwaayu jullit bi ci boroomam, nga xam ne boroom bi loolu la soxla. Jullit bi ni mu koy aajowoo toujours di dellu ci moom, di wane lottam ak lompañam, daraja boobu nu mu tollu rekk boroom bi wuyu gu mu koy wuyu noonu lay tollu. Koor gi nag tolluwaay la boo xam ne tolluwaayu ñaan la. Moo tax borom bi fi muy bégale jullit ñi ci alquran, di wane ne bu nu ko jige na leen, bu nu ko woowee mu wuyu leen. Aaya boobu mu ngi ko def ci biir aayaat yi nga xam ne daf ciy wax ci àtte weeru koor. Wa isa saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan. Aaya jooju borom bi day wax yonent bi ne ko su may jaam, gis nga fii dafa askane la ñi koy ñaan ne ko ay jaamam lanu. Te yaa ibaadi du borom bi toujours la koy wax. Fu mu ko waxe rekk moo ngi teral ñi mu ko waxal, di leen aj ci boppam, moo ngi leen di yokk yaakaar, moo ngi leen di wantam ni mu leen jige. Mu mel ni sax loolu day feddali aji woor ji ni mu jigee boroomam, ndax jëf ji borom bi rekk moo ko moom. Moo tax mu ne bu fekkee suma jaam yi dañu la laaj ci man ak suma digganteeg ñoom, ne leen ku leen jige laa te ku leen di déglu laa, yàkkamti ñu wooma. Man képp koo xam ne kii woo na ma te woote bi dëggu, bu dee looy laaj danaa la ko jox, bu dee looy muslu danaa la ci musal, bu dee lu la jaaxal danaa ci wuññi sa njaaxre. Aaya boobu borom bi dugal foofu, borom xam-xam yi dañu wax ni daf ko fi dugal ngir wane ne aji koor ku jige boroomam la. Donc bu ko ñaanee borom bi mun na ko nangul ñaanam. Loolu yonent bi feddali ko ci xadis ba mu doon wax ne am na ñett ñoo xam ne ñi borom bi du dellu seen ñaan, muy imaamun aadil, njiit bu maandu, as-saaimu, ki woor xataa yaftura, ba mu dog, wa daawatul mazlum, ak ki nga xam ne dañu ko tooñ. Donc ñaan googu daf ci am ay tolluwaay yu bari ci biir koor gi yoo xam ne yi néew na mu am, am na yu mu bokk ak yeneeni fan yi, yeneeni weer yi, mais ni ko jullit bi di jekkoo ci koor gi néew na mu jekkoo ko ci yeneeni weer yi. Ndax aji woor ji am na sens li ñu tuddee sulusu laylil axiir bi nga xam ne borom bi daf ci tabe, daf ci yaatu, daf ci jige jaamam ñi. Am na sens lool sulus boobu fekk ko mu toog jàkkaarloog boroomam, te du ñépp ñoo ko mun a am ci weer yépp. Ñu néew ci ñi Yàlla baaxe ñoom la sulus boobu wala ceer bu mujje boobu fekk leen Ñu toog jàkkaarloog seen boroom, te seen boroom ne ku toog toogaay boobu ci waxtu boobu, loo ñaan ma may la, loo muslu ma musal la. Sulusu laylil axiir ci weeru koor, jullit ñi mën nañ ci profiter. Am na ci waxtu dog nga xam ne waxtu wu barkeel la, ndax ci la jullit bi di jeexal benn tegandaay boo xam ne bi borom bi teg na ko. Tegandaay boobu nga xam ne borom bi teg na ko te yombul nit def ko lu mooy ku ko borom bi jaral. Moo tax ci teraanga ji ko borom bi defal mooy foofu muy doge dana ko may mu nangul ko ñaanam. Tàkkusaanu aljuma moo ngi fi, guddi koor gi yépp, guddi yépp guddi nangu ñaan la. Borom bi dafay wax ca xadisul qudsi ba di wax ne guddi gu ne ci weeru koor dana am ñu mu goreel, waaye guddi gu ne dana am ñoo xam ne ñii daf leen di xaar ngir nangu seen ñaan. Laylatul qadri moo ngi fi, nga xam ne guddi nangu ñaan la. Fan yu mujj yi muy 10 fan yi nangu ñaan la. Te waxoon naa ne ñaan googu borom bi daf ko bëgg jullit yi di ko def, ndax borom bi ba waaja mooy wax ne fallahu yaxdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu aadama xiina yusalu yaxdabu. Nee na borom bi li ko gën a naqari mooy jullit boo xam ne bii dafay foog ne mën na boppam ba du dellu si ci moom. Nee na lu jullit di gën a dellu si ci borom bi, di ko tis boppam, di ko wan njàqareem, di ko wan néew dooleem, nee na kooku borom bi daf koy gërëm, day kontaan ci moom. Waaye bu ko foñee rek mu mere ko. Loolu waroog doomu aadama, loo ko gën a jige ci laaj ko mu gën la foñ, mu gën la mere. Donc pour ñu ñaan ñaan googu, il faut ñu tàmm di ñaan ci li ñu tuddee alkalimatul jaamia, mooy njub gu matale, mooy alhidayatu, nga ñaan njub, ihdina siratal mustaqim, mooy alafu, mooy alxasanatu, teraanga àdduna, mooy ak sàmm, mooy njaboot gu baax, hablana min ladunka dhurriyatan tayyiba. Yu mel noonu nga xam ne ay ñaan yu matale la, moom la jullit bi ñaan. Bu koy ñaan nag mu insister, ndax dañu wax ne yonent bi bu daan ñaan day ñaan ñetti yoon, buy laaj borom bi mu laaj ko ñetti yoon, di wax al ilhaax. Al ilhaax mooy nga inciter, nga insister, wane sa ñàkk ma bañ a am lii. Bu ko defee jox sa borom sa xol ba mu jeex tàkk, bu ko defee loo ko ñaan mu nangul la. Noo ngi ci jamono boo xam ne bii ginnaaw ba doomu aadama lottee, bokk na li mu soxla taxawaayu borom bi, te borom bi day wuyu jullit ci ñaan. Bon nañu góor góorlu ci weeru koor bi, takk yu mag ji nga xam ne mooy takku ñaan, ñu takk ko di ci weet ak borom bi, di ko ñaan, di weet ak njaboot gi, di ñaan, di weet ak xarit yi, di ñaan, di weet ak am di jàmm yi, di ñaan. Bu ko defee borom bi xam ne am na ay jaam yu ko yaakaar, mu dotti leen xéewalam yu baree bari, te xéewal yooyu rek la ñu soxla ci moom. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.